Conseil départemental mu ngi organiser festival Pencum Niani. Depuis bu ma toogee nekkee président du conseil ba léegi, ñu ngi organiser festival Pencum Niani pour vraiment jaay suñuy département, wane suñuy histoire département. Bokk na ci projet yu gën a mag mooy Pencum Niani, festival Pencum Niani, parce que ñu bëri ñoo siy participer, ñu bëri ñoo siy ñëw, ethnie yi diñ siy sawar sawar bu nga xamante ne diñ koy yàkkamti sax. Kon parce que bu ñu créé festival bi, première bi, ministre de la culture Mbagnick Ndiaye moo fi njëkk a ñëw. Bu mu fi ñëwee sax dafa yéemu ngir lu mu fi gis. Nee na gis depuis mu commencé kii mesul ko gis fenn. Kon festival bi dafa ñe fii Pencum Niani. Niani dafa nekk histoire bu mag, ndaxte ay jàmbaar yu mag ñoo fi nekkoon. Même Lat Dior Ngoné Latyr Diop, bu mu fi ñëwee buggu noot nit ñi, foog naa dellu na, lu mu buggoon amul ko, ndaxte ay yomb ñoo ko fi dàq. Kon loolu day wone ne Niani lu yàgg la, du tey. Kon ñi ngi ñaan état bi ñu jàpp si. Ñi ngi remercier bu baax tamit ministre de la culture, ndaxte depuis boobu ba léegi mu ngi si jàpp. Keroog rek laa fa jógee signé benn convention bu 2 millions bu nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale si festival bi. Kon ñoom commencé nañ reconnaître festival Pencum Niani festival bu mag la si biir Sénégal. Kon ñu ngi ñaan yeneen acteurs yi tamit ñi ñëw jàpp si, ñi ñëw xool lan moo xew si biir Niani à partir de 21, 22, 23 décembre. Si la ñuy ñetti fan yooyu mooy journée festival yi. Kon ñi ngi ñaan acteurs yëpp ñi ñëw jàpp si, parce que Niani moom fii la ñuy wax Niani bañ na. Lat Joor fii la xamee woon Niani bañ na. Bu mu ñëwee bugg noot waa Niani, ah, wax dëgg Yàlla, suñu jàmbaar yi, suñu maam yi fi nekkoon, ñoom ñoo bañ, ay yomb ñoo ko dàqe, mu jëm mu dellu si gannaaw. Kon nag Niani mu ngi nii war a organiser le 21, le 22, le 23. Ñu ngi ñaan tamit président de la République, c'est vrai ministre bi def na si doole, mais moom tamit mu gën ñuy jàppale, parce que mbooloo àdduna moo fiy ñëw, te vraiment moyens yi tamit des na, moyens yi dafa des trop, à part suñu budget conseil bi ak kii ministre de la culture. Moom tamit ren yokku na loxoom, parce que premier festival bi 500 000 la ñu joxoon, deuxième bi noonu la yokkee yokk ba ren mu indi ñu 2 millions. Xeebuñu ko nag, mais mbooloo bu fiy daje dafa bëri loolu loolu, ndaxte ñëpp suñu déggee Pencum Niani kenn du des, ñëpp dañuy ñëw. Kon ñi ngi ñaan tamit président de la République ak acteurs culturels ñi ñëw jàppale ñi si journée yooyu ngir ñi mun a am réussite, ngir ñi mun a bind suñu histoire Niani, mun a jaay suñu département. Donc maa ngi remercier parrain bi, mooy parrain festival Pencum Niani, DG Mamadou Kassé. Moom tam ñi ngi koy remercier bu baax a baax, ndaxte buñ ko waxee diñ koy tuddee parrainé tegu si baat, te mu ngi siy jàppale bu baax a baax. Di remercier encore fondation Sonatel, ñoom tamit wax dëgg Yàlla suñuy festival bu jàll bi jàpp neen si bu baax a baax. Te ren tamit ñoom ñëpp bindaal nañ leen ay lettres, ministres yi santé, ministre de l'élevage, parce que élevage bi tamit lu ñu def daaw, ren tamit prêt neen pour def ko, pour jàppale vacciner jur yi, te kenn du si fay dërëm. Ak troisième âge bi nga xam ne santé bi ren taxaw na si pour jàppale troisième âge ñi am fajukaay ñu leen di faje. Comme moo tax ñu ngi invité ministre yëpp ak président de la République Macky Sall, war na def pexe festival bi mu ñëw fii, ndaxte bu fi ñëwee dana fi fekk ay lu nga xamante ne mësul ko gis, ndaxte Niani le 22, 21, 22 mooy journée officielle bi, lu fiy ñëw si nit kenn xamul lu mu toll. Kon ñi ngi profité président di ko invité moom si boppam, di invité ministère yëpp ñu nga xam ne bind nañ leen ay lettres pour ñuy ñëw teewee festival Pencum Niani. Di ñaan yeneen ministères yi ñoom tamit ñi ñëw jàpp si ngir jàppale waa élevage, jàppale waa santé, ces journées de gratuit yi nga xam ne ñu ngi koy def fii. Kon ñu ngi ñaan ñëpp daal ak waa tourisme Ñoom tamit ñu ngi leen di ñaan vraiment ñi ñëw, ñu ngi leen di invité ñi ñëw xool lan moo nekk ci biir Niani. Ak fu ñu ngi remercier bu baax encore la famille Niang, ñi nga xam ne ñoom ñooy teg drapeau bi, ñoom Birame Niang ak famille am yëpp. Su ma leen limee rek damay juum, mais depuis ñi commencé créer festival ba léegi, seen loxo dañu si. Loolu wone na ñu ngi buggu département Koumpentoum, ñu ngi buggu Niani. Kon ñoom wone na Niani seen Niani la. Comme ñoom mesuñu seen loxo mesul deñ ci festival, parce que même drapeau lamb bi, El Hadj Bouna Simou Niang, ñoom ñoo koy teg, ñoom ñoo siy jàpp. Kon ñoom tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ñi leen di ñaanal daal Yàlla na Yàlla yokk xéwal bi, di leen invité le 23. Remercier préfet bu nga xam ne mu ngi jàpp ci festival bu baax a baax, maa ngi koy remercier bu baax, di remercier chef de service yi nekk ci département bi yëpp, di remercier encore conseil yi nga xam ne vraiment ñu ngi siy jàpp guddeeg bëccëg, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier Dakar Actu yi nga xam ne vraiment moom moo ñuy jàppale, mooy jàppale festival bi, mooy jàppale conseil département, di invité yeneen télé yi pour ñi mun a ñëw ci festival bi. Bu ñu ñëwee dinañ fi gis lu nga xamante ne macha Allah, boobaa dinañ am image yu leen doy. Kon ñu ngi invité ñëpp daal, di remercier surtout Dakar Actu yi nga xam ne vrai chaque année ñu ngi jàppale conseil ci liggéeyam, waxuma ci festival rek, mais ci domaine liggéey yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi siy jàpp, di ko wone, di ko génne. Kon ñoom tam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla yokk xéwal bi.
Lat Joor jaar kuli joor ndoob faal fatim ngay calaw ma samba yaasin gis jàmm kotu samba ndey barke.